الحمد للحق المبين من كان على الكتاب المزابي مع جميع النعم. الحمد للحق المبين من كان على الكتاب المزابي مع جميع النعم. أحمد ربي العظيم حمدا
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير حب خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu umma islamique bi yëpp, waaye itam di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu itam lañu koy nuyoo Serigne Njaga Jaañ ak mbooleem képp ku nekk fi Njaañ, di leen ñaanal Yàlla gën leen a kàttanal, may leen man-man ba ñu àggale liggéey bi fu kawe seen jot. Mbokk yi, mu mel ne ñoo ngi ci weeru baraxlu. Baraxlu nag dafa nekk weer woo xam ne digganteem ak weeru koor dafa mel ne alxamis ak aljuma. Di ñaan Yàlla mu dimbali ñu ba ñu àgg sa ak jàmm, te mu kàttanal ñu ba ñu mën koo joxe comme ni mu ko santaanee, tal akuk man. Baraxlu nag digganteem ak weeru koor, comme ni ñu ko junjee woon léegi rek, nit ñu baax ñi ba suñ jamono ji, rawatina saa su weeru koor, weeru baraxlu dikkee, dañuy waajal Ramadan, ndax itam dafay gan gu tedd ba Seyxul Xadim day wax ne yaa xayra day fil ata bil bishri wal madadi, moom da ko daan teeru ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Gan gu tedd gi di weeru koor nga xam day dikkee ci mbégte. Nekka noonu weeru baraxlu. Weeru baraxlu nag ku nekk xam nañ digganteem ak weeru koor, comme ni ma leen ko junjee woon léegi rek, dafa mel ne alxamis ak ajjuma. Kon war nañoo, bu ñu nekkee ci weeru baraxlu, war nañoo waajal Ramadan bu baax a baax, ndax itam dafay lu weeru tedd woo xam ne si suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko tawféexal, def ko ci ñun promotion bu bari ay ngëneel lool. Lu mel noonu nag, bu ñu Yàlla tawféexalee ba ñu àgg ci ak jàmm, dafa am ne nuñ ko war a joxe, waaye du ci àggee ne lekk ak naan rek moom la waajal nu ñuy lekk ak nu ñuy naane rek lañu war a waajale weeru koor. Weeru koor bu jubsee, dañoo war a gën a jàjjuwaat suñu bopp ci ragal Yàlla, waaye it gën a xirtalaat suñu bopp ci jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Waaye itam ñu bañ koo def, bañ koo yemale ci weeru koor rek, ndax borom bi subhanahu wa taala moom gën koo ragal, gën koo jox wàccuwaayam dafay war saa su ne, waaye weeru koor daf cee rawati, ndax weeru koor dafay weeru tedd. Teddaay weeru koor nag bokk na ci borom su dafay wàccee alquran, ndax danaa shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Kon war nañoo gën a xoolaat ñi nga xam ne si moom la ñuy teeroo weeru koor, waaye itam ñi nga xam ne si moom lañ koy teralee ci jàngu alquran, waaye itam gën a sawar ci jaamu Yàlla. Luñ ci daan def benn, ñu yokk ba fukk, ndax dafay weeru ngëneel, di weeru barke. Wax nañ ne dañuy weeru koor bu xasee ba dikk dañuy tënk seytaane. Kon loolu dañ naan promotion la ci at mi. Loolu nag mu mel ne dañoo nekk ci jamono joo xam ne si ñu ci ëpp ci nit ñi dañoo réere màggaayu weeru koor, ba tax na du ñu ko wàccaay comme wàccaay wi nga xam ne si moom la waree. Waaye itam def ci am loo xam ne si rawatina suñ jamono ji ni ñu jàppee weeru koor dafa xaw a doy waar lool. Mu mel ni dañu naan bisu njëkk yi de nañu farlu di dem ci jàkke yi, Waaye bu weesoo ñaar ba ñett, day mel ne dañ ci xaw a tàyyeel lool. Te mbokk yi, ku ne xam na ne weeru koor boo ko xaajee ñetti xaaj, dañu ne bu njëkk benn bi raxma, yërmaane la, bi ci des njéggal, waaye bi ci des goreel jaam bi ci sawara. Kon loolu man nay bàyyi xel bu baax a baax ngir lan màggaayam. Ndax kat Borom bi subhaanahu wa taala dafay wax ne dama farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataalee ci ñi nga xam ne si ñoo leen jiitu woon. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Farataal naa ci yéen koor. Dañ koo laaj lan wan weer la, wan weer nga farataal ñun? Mu ne shahru ramadan. Weer woowu di weeru màgg looloo xam ne si màggaay bi foo ko takk weesu na ko. Mu am nañ ko war a waajalee ci ragal Yàlla. Waaye itam mbokk yi, ngir ñu man koo gën a jox wàccuwaayam, xam-xam bi daf ci ëpp solo lool. Ndax dañoo nekk si jamono joo xam ne si xam-xam bi, sàkkum xam-xam bi néew na lool. Te it bu ñu fàtte ne ay jullit lañ, te jullit dafa war a xam ay farata ngir nga mën a joxe ci ponk lislaam comme ni mu waree. Ndax farata kat dafa nekk loo xam ne si boo ko defee am ci tiyaaba, waaye itam boo ko bàyyee am ci bàkkaar. Kon loolu war nañ koo xam bu baax a baax. Loolu nag li koy waral mooy ñàkk toppatoo ndaw ñi ngir ñu dem ci bérébu jàngukaay yi. Ndax sàkku xam-xam dafa baax lool. Talabul ilm faridatun li kulli muslimin wa muslima. Bu ñu sàkkul xam-xam, daan ne ay jullit lañ, suñuy farata yu ci ëpp dañoo tële nañ ci xam. Te loolu warul ab jullit. Jullit dafa war a xam ay farataam ba nga xam ne si dana mën a joxe li ko Borom subhaanahu wa taala digal comme ni nga xam ne si moom la waree. Ndax xam-xam dafa am solo lool. Mbokk yi, nañu gën a jëmbataat gone yi ci daara ji. Te it bu ñu jàpp ne ñàkk a yóbbu sa doom daara wala ñàkk a yóbbu ngir mu jàngi bëgg ko la, déedéet, yaa ngi koy lor. Ndax bu demee bay réccu danaan sama baay moo ma yóbbuwul woon ma jàngi, sama baay moo ma yorul woon yar bu baax, waaye itam sama baay moo ma tànnalul woon waajur. Kon loolu mën nay bàyyi xel bu baax a baax. Ndax kat gone boo xam ne si amul xam-xam wala itam jaarul ci bérébu jànguwaay yi ba ñu tërbiyoo ko, teg ko ci yoon wi nga xam ne si moom la ab jullit war a tegu, réer daf koy yomb lool. Waaye itam xëcc ko ngir mu taf ci yow daf koy yomb lool. Ku nekk nag war ngaa jéem a yar sa doom ba nga xam ne si dañu koy roy, waaye itam du roy lu ñaaw, wala it buy roy day roy ñi nga xam ne si ñu ngi ci yoon bu baax. Bu ñu soofantal sàkkum xam-xam, bu ñu yóbbee doom yi ci daara ji, diggante bi nga xam ne si ñoo ngi leen di jàngal, boo dikkee boo xawee am tuuti bëgg li nga xam ne ak bëggeel nga koy teg, danga naan ko kii de mi ngi fiy sonne. Ay mbokk yi, boo jëlee sa xaalis ngir yóbbu ko ca tëgg ba mu war laa defaral jaaro, diggante bi nga xam ne si daf koo togg, boo dikkee de bu ko sotteegul ngir defar ko jaaro dana ñaaw lool, waaye bis bu ko defee de ba jébbal la ko, danga naan lii du woon moom. Kon noonu la mel. Nañu jéem a yóbbu ci doom yi ci daara ji ngir ñu gën a sàkku xam-xam, ndax kat gone mooy dooni mag ëllëg. Te it gone li koy waajuram yar rek dafay jàpp ne loolu mooy li gën. Bu la jàngalul, bàyyi la sàkkuwoo xam-xam, xamoo say farata, boo màggee ci ngay yar say doom, te boobaa àq ja dafay mel ne dafay topp baay ja, ndax moo ko yar gone ga ba mu nekk mag ba amul njabootam, jàpp ne di ko waajuram yaree moo gën. Kon mën nay bàyyi xel bu baax a baax ndax ñu gën a mën a joxe weeru koor. Ñàkk xam nag ci li nga xam ne si moom war a doxale ci say farata dana waral ay manqué manqué yu baree bari. Lu demee ne ñàkk xam faratay julli ak faratay koor ak farata bi yépp yoo xam ne si dafa war ab julli, dafa war a ñu xam ko. Nañu gën a tënkuwaat ci sàkku xam-xam ngir ñu mën a joxe ndigali Borom bi subhaanahu wa taala ci ragal Yàlla, waaye itam ci xam-xam, ndax xam-xam mooy maye lépp. Ndax waykat bi dafay wax ne nem bëgg nga am xam-xam jàngal, nem am koom moom nga bëgg it jàngal, nem bëgg nga fal buur it jàngal, nem bëgg nga dund ko sax jàngal. Teg ca nag ne xam-xam rek kay may lii sama doom, day leeral xol di dundal am xel.
La di réer ku ko xam dana daw sori ko. Bul góob sama doom, farlul jàngal. Barkeb xam-xam rek mooy jëfe ko, deel jëfe sag xam tey di ko seetlal. Nañu ko sàkkoo pare, ginnaaw bu ñu ko sàkkoo nag jéem koo jëfe, ndax kat jëfe lépp dafay xaw a jafe lool, waaye itam bu ñu jàngee te jëfewuñ ko day mel ne amul solo. Bi xawlihi taala: masalu alladina xummilu tawraata summa lam yaxmiluha ka masalil ximaari yaxmilu asfara. Te ñun nañu ñaan Yàlla bañ a bokk si ñooñu ñi nga xam ne si dañuy jàng pare, waaye dañu mel ne mbaam mu safiy téere, diisaay bi rek la ñuy yëg. Yàlla nañu Yàlla tawféexal ba ñu gën a tënku ci ndigalam te wattandiku loo ñu ay tereem, te mu may ñu tal ak fekkee ba ñu mën a joxe weeru koor bi ngëm ak ragal Yàlla. Ñoo ngi daaneel foofu suñu kàddu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.